Àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dina ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëwati ci foo xam ne que ku gis suñu bët yi ni mu xonge xam ne sonn nan, duggati nan àllu Louga bi, ñëw ba Louga ci Ndam Loo Kër Giri, fekkeeti fi koo xam ne que moom la ñuy wax Serigne Moustapha Lo. Serigne Moustapha Lo borom furna bi nga xam ne que tey na, dal na, yaatu na, kenn du ko jëppi, te ku jëflanteeg moom incha Allah doo jëppi sa bopp. Ndax lan? Engagement yi mu jël day teel a leer. Lu mu mënul danaan mënu ko, lu mu mën danaan man ko, nan na ko ànd ceeg ragal Yàlla gu wér te bëggewul, noonu la amee yërmande. Sëñ Moustapha Lo borom Louga, borom Ndam Lo Kër Giri, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission. Ñu ñëwoon fii jamono yële, ñu ñëpp kontaan ci émission yi ñëwoon ci àll bi. Ñëwaat fekkaat la Louga, comme léegi yow daanaka da ngay bëgg di nekk Louga lu bari. Yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, luy nuyu àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di baalu àq bu baax, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, di jéggalu bu baax a baax nag si coono yi, ndax xam nañ ne metti na lool, déplacement yombul. Waaye nag yal na Yàlla def lépp yiw, def ko muy ubbeeku biir ak bitti, def ko muy xéewal biir ak bitti. Di wax ne alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Qul a'uuzu bi rabbil ayni wa rabbil ayni min sharril ayni, qul a'uuzu bi rabbil fami wa rabbil fami min sharril fami, qul a'uuzu bi rabbil jinni wa rabbil jinni min sharril jinni kullihim. Cheikh, ginnaaw bañ leen nuyuwaatee bu baax a baax, siyaar leen, baaluwaat leen àq bu baax a baax, di kontaan bu baax si li ngeen ñëw si fii si Ndaamu Kër Giri. Wax dëgg Yàlla seet si ñu, muy loo xam ne si ne lu am solo la te lu rafet la tamit. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla def lépp yiw rek ak xéewal ak barke si barke alxuraan.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Moustapha Lo borom furna bi, jërëjëf borom Louga, di ku tey ku dal, di sëriñ bi nga xam ne que màgg na ci liggéey bi, yàgg na ci, ñu xam ko ci, te kenn du ñu takkal ay pot ngir moom. Nit mën na noo teral sax ngir moom, mais takkal ñu ay pot ngir moom du yomb, ndax daf ko teg ci yoon tey bàyyi xel ne ak i waajuram ak yooyu. Sëñ Moustapha Lo, gis nañ fii Sénégal léegi ba ci àddina bi, nit ñi dañoo bëgg alal ba mu ëpp, dañoo bëgg pouvoir ba mu ëpp, dañoo bëgg dugg ci mbir ba indi nit dugg kaso yomb. Nit bu duggul kaso tamit ñu tudd ko ci wàllum kaso tamit day yomb léeg-léeg, muy ku def ak ku deful. Ku bëgg a mucc ci mel noonu, kum dalagul mu bëgg a mucc ak kum dal pare mu bëgg ci génn, lan nga ko mënal?
Waaw Cheikh, li nga xam ne si ne mooy wàllu kaso moom, am na yoo xam ne si ne mag ñaa ngi ko fi bàyyi te ba léegi wax dëgg Yàlla am ñu ko yor di ko jëfandikoo. Parce que ñun ñi am na lu ñu yor loo xam ne si ne bu ko nit naanee, buñ ko bindalee mu naan ko, Yàlla dana ko musal si xeet yooyu si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu dee ko duggagul Cheikh, bu dee ko ñu woo nag convoqué ko, mu am problème boo xam ne si ne dañ ko war a woo police wala mu war a dem tribunal, am na loo xam ne si ne dañ ko koy liggéeyal si kurus, benn dog la. Buñ ko liggéeyalee turam, turu yaayam, liggéey dog bi yéene ko si Seex, kooku moom bu soobee Yàlla bu demee dañ koy bàyyi incha allahu rabbi, du mas a dugg prison. Bu dee koo xam ne si ne nag dugg na ba pare, kooku moom day am tur boo koy liggéeyal si wàllu kurus incha allahu rabbi. Boo ko defee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla dana ko defal sutura mu génn fa mu nekk incha allahu rabbi.
Incha allah, jërë ngeen jëf. Kon sëñ Moustapha Lo, dégg ngeen li mu wax. Képp koo xam ne que caabi féeti na la ginnaaw wala nga bëgg a mucc ci xeet yooyu, waxuñu ne kuy defi toj-toj, da nga def jàmm, wax jàmm, yéene jàmm, ba pare ñaan lu jàmm, ci lay gën a yombe. Mais waxuñu la ngay dugg ci lu ñu tere pour bëgg mu protéger la, boobaa day metti ci yow te danga koy sonal. Sëñ Moustapha Lo borom furna bi, ñu ñëwaat ak yow ci beneen mbir boo xam ne que di indi ki dikk ci diggante góor ak jigéen. Maanaam ko amul tubaab bu ko yow ba mu ne ngodd, lu mu am mu takk, Wala ki am koo xam ne que jigéen gi dafa am benn waay boo xam ne que xam na ne waa ji mën na koo yor, waa ji mel lu ko bëgg a fowe, mu bëgg waa ji bàyyi ko wala mu takk ko mu jeex. Yooyu loo ci mën?
Waaw.
Mu ne ngodd.
Waaw Seex, kooku moom li si ëpp solo, rabbana yi si biir Alxuraan am na lu ñu siy liggéey si lu mel noonu. Bu fekkee ne ki nga xam ne si ne muy góor gi mooy sàkk lu mel noonu, mu jot ko naan ko, kooku moom ba ilaa abidil aban la mu bëgg sa ndaw sa da koy am. Bu dee ku jigéen kenn moo bëgg jàpp tubaab wala muy nit ku ñuul, bu fekkee ne liggéeyal nga ko loolu, incha allahu rabbi, def turam, turu ndaw si, bu dee kiy sàkku nag mooy ne si kaw, waaw, ki mu bëgg a not mooy ne si suuf. Bu ko defee, bu dee lépp si yoon la ko teg, incha allahu rabbi, si bëgg si lu baax, buñ ko ko liggéeyalee moom, incha allahu rabbi, bu si jotee Yàlla dina ko defal sutura, loolu mu siy sàkku mu am ko. Te déggoo dana sa am, jiboo dana sa am, te yàq dootu si am. Képp koo xam ne si ne jóg nga pour yàq si, sa pexe day naax sa, waaye dootu sotti, ndax lañ sa def mooy tax sa diggante ba.
Jërë ngeen jëf. Di leen wax ne muy jigéen di góor, bàyyi leen topp benn jigéen kese wala benn góor kese ni budul kii du baax. May Yàlla yi ni mu bare, xéwali Yàlla yi ni mu bare, yow waxuma la dara, mais école boo dem ci école yi àddina bi ñu wàcc, la nga fay gis ci jigéen ni muy mel, kenn ku ne taar ba ko Yàlla jox, te boo ci génnee ñett ñu nuroo ci école bi bari na. Kon kéemtaanu Yàlla day feeñ foofu. Lépp lu bu dee xol bu baax tamit, nit ki mën na nekk ca Maison Blanche gën a baax la ka nekk ci dëkku kaw kaw ya. Maanaam baax ak bon nekkul foofu. Kon bul jël benn jigéen rek ne bu ma jotul ci kii du baax. D'accord naa nag dimension mbëggeel fu ko nit mën a natt, mais man mbëggeel, mais damay indi dimension gëm Yàlla ci may Yàlla ni mu yaatoo. Nga topp benn jigéen ne boo jotul du baax, wala benn góor ne boo jotul du baax, ba jàpp di ñaanlu kooku. Mën ngaa ñaanlu ci kooku ba jot ci, fekk kooku gënul ci yow. Kon yow ñaanal, bu dee baax na Yàlla sottil la ko, bu dee baaxul itam Yàlla defal la lu ko gën. Ngay dajeeg lu bari lu baax, nga tànn ci li gën, moo gën nga wër leen rek ne lii la. Ah, sëñ Moustapha.
Waaw, loolu moom lu am solo la, Seex, ndax nit a ngi yóotu dara ay at topp si, fekk gënul si moom. Li nga wax lu wér la, ndax mag ñi dañuy faral di wax ne Yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, bu rëddaa bu balaa rëddaat da lay effacé, doog a rëddaat. Sa kaw lay rëdd. Kon nag moo tax nit ki boo yootoo dara sottiwul, nga yootuwaat ko sottiwul, comme ni nga ko waxee si jigéen, xamal ne sa wërsëg jeex na fa wala sa wërsëg néew fa, war ngaa mën a xoole leneen. Waaye nag topp kenn rek jël sa àdduna lépp ne moom la, maanaam loolu sax Yàlla d'accord te Yàlla bëgg ko.
Mën ngaa ñëw ci sëñ Moustapha mu lay ñaanal, nga ne ko borom kër laa bëgg, moom mën na laa ñaanal, gaa yu bari ñëwandoo. Léegi ñaan googu mën na laa permettre sax ba sa xalaat fa gën a baax lay dem.
Fay dem.
Mais bu dee kenn nga rek moom tënk nga ko moom ñaankat bi, ndax indiloo ko leneen, kii rek nga ko wax. Loolu day tardeel nit. Moo tax nit da ngay gëm Yàlla ne bu dul lii rek, gis nga lu dul lekk ak naan ak nelaw ak dem toilette, lu la nit ne mënu koo bàyyi day wax lu ko neex. Mën ngaa bàyyi sa waajur, sa dundina dul neex. Mën ngaa bàyyi sa diine, da nga dul am repère. Mën ngaa bàyyi liggéey, da nga dul am loo lekk. Xam nga kon mën ngaa bàyyi lu ne, lekk ak naan ak nelaw ak dem toilette nga mënut a bàyyi. Kon boo gëmee loolu rek di nga mën a dund dëgg, def dëgg, am jàmm. Kon daal jigéen ñi dégg ngeen ko, sëñ Modou, sëñ Moustapha Lo li mu wax ci mbirum sëy. Léegi mbirum am doom nag.
Waaw Seex, mbirum am doom moom wax naa si loolu moom bëri naa si résultat. Ba si fii si ginnaaw rek, dëkk bi si ginnaaw am na koo xam ne sonnoon na lool, biñ ko ko joxee Yàlla dogal na fi ne daanaka sax mi ngi si weeram. Waaw, moom si ñeenti nen lañ koy liggéey.
Ñeenti nen.
Waaw, ñeenti nen lañ koy liggéey. Bu ko defee Yu ñor, maanaam saafara bi ngay baxale nen yi.
wala ñorul?
Léegi boo ko defee, ku góor ki day lekk benn, ku jigéen ki lekk benn, ngeen tëbal benn suur. Bu ngeen ko lekkoon comme tey lundi, mardi ngeen di jëlal lekkaat ko mercredi. Kooku moom képp ku ko def, lépp loo xam ne si ne luy gàllankoor la sa wàllu am doom, Yàlla dana la dimbali mu deñ ba nga mën a am njaboot si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Macha Allah, surtout njaboot gu baax.
Njaboot gu baax, waaw.
Goo xam ne que du nekk di la yóbbu ay tribunal ak ay yooyu kay atte kay yooyu noonu, ñu bàyyi xel lu baax. Sëñ Moustapha Lo borom fourne bi, léegi ñu ñëw ci jëmmu fourne bi nag. Fourne bi li mu wund ci njariñ, fourne bi ku ni waaj a dàq, ku ni waaj a may baat, koo xam ne que ñi ngi koy waaj a wàññi, ku ni waaj a indiwaat Sénégal ci bitim réew, maanaam yëpp a ngi ci biir daal, ak bu ni wàññi fourne bi yu jàmp yi.
Ci waaw, fan yële passé am na ku ne Italie. Moom da doon jënd bagage, ñu jaay ko ay, ñu jox ko facture, faux facture. Facture false daal.
Waaw.
Léegi te moom xamu ko, bi muy déposé ji ay kayitam nag, kayit yi dafa jeexoon, mu koy renouveler, ñu laajaat ko, ñu laaj ko facture, mu yóbbu facture yi, ndekete Facture yi ñu ko jox du facture yu normal. Bi mu demee ñu ne ko yow dañ lay delloowaat Sénégal parce que ay false ngay jaay. Waa ji woo ma wax ma ko. Xam nga Mor, yaakaar naa Mor Lo moo ko booleeg man. Ne ko fexeel la jot sëñ Moustapha. Bi mu ñu jotee ñu wax ko li nga xam ne si ne moo si ne, wax ko niñ koy doxale, mu d'accord ak ñun, ñu liggéeyal ko fourne bi. Waaye Seex, 2 fan lañ si teg ñu jox ko kayit yow ba pare ne ko mën ngaa delluwaat sa liggéey ndax lii njuumte la.
Njuumte la.
Te dañ ne ko woon dañ lay delloo Sénégal parce que yow mënatoo liggéey fii parce que forot ngay jaay, da ngay fals. Ba bi may woo tiit na lool ba xamul lu muy wax sax. Ma ne ko Yàlla baax na, bu soobee Yàlla buñ la liggéeyalee fourne bi Yàlla dana la si defal sutura. Te fi ne mi ngi sant bu baax, mi ngi si liggéeyam.
Kon daal fourne bi lu mu gën a booyee rek gën a baax.
Waaw, fourne bi moom Seex, lu jàmp la gën a aay. Loo xam ne si ne dem nga ba ne tey moom du sotti wala suba du sotti, moom buñ la ko si liggéeyalee Yàlla defal la sutura incha Allah si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ana xale yi du manqué ak këriñ ci?
Déedéet, loolu moom du manqué Seex, mi ngi fii si kër gi waaw.
Ah, jeex na kon. Sëñ Moustapha Lo borom fourne bi nee na képp koo xam ne que kon am nga soxla bu jàmp boo xam ne que amul nga naan sëriñ bi aay na wala aayul, fourne bi moom li jàmp la da koy lijjanti, moom loolu la lijjantiwu ko du loolu. Kon mooy loolu. Kon fourne bi loolu tax ñu koy dàkkantale borom fourne bi. Kon këram ku fa gis mu saxaar jërul ngay laaj luy tàkk fee, déedéet, mooy boyal ci la dëkk. Sëñ Moustapha Lo borom fourne bi, léegi comme ñëw nañ Louga, bu ma toogee fii naan ñu waxtaan, saal yi neex na trop, mais man maa bëgg di génn di wane li ci biir. Te ñëwoon naa fi boo xam ne kenn yëgul ne ñëw naa. Ma ànd ak yow ñu def benn reportage ci biir àll bi.
Dëgg la.
Ma bett la nga may wan ne ma garab bii lii la, bee lee la, bee lee la, explication yi ak yu mel noonu. Loolu laa bëgg ñu dem seetaani ko, ñëwaat àggale suñu émission fii ni ñu toogee ci salle bi, mais dañuy ànd ñu changé yére lépp. Nga xam na nga sol yére bu la gën a oyof wala nu mu la gën a neexee. Man daal dinaa sol lu ma gën a oyof ci man, ñu dem duggaat àll bi.
Incha Allah.
Kon ñu dem ñëw.
Ñu dem ñëw, waaw.
Kon Tektal TV ngeen xaar ñu, ñu dugg àll bi ànd ak sëñ Moustapha Lo wan leen bii mooy lii, bee mooy lee, ku xamul lii du mën a wax ci lii. Jaajëf waay, dem ñëw. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di leen wax ne génn nañ salle bi ñëw ci àll bi. Ñun nag danoo man ci bii boor, man ci bee boor, mën nañ toog, mën nañ taxaw, mën nañ sëgg, mën nañ arrière ci def émission, ndax domaine bi tubaab yi yabuñu ci, France 24 yabuñu ci, ndax suñu domaine la, dañ ko miine tee ko ba mu dëgër di wane ay njariñ. Bu ñenn ñi wut sëriñ su am bës ak ay waxi toj-toj, non, ñun yu ñàkk fayda yenn nekkuñu ci. Ñun njariñ lañ soxla, ku am jàngoro mu wér, ku am soxla mu faju, sëriñ bu laal asamaan seeg suuf si soxaluñ. Ah, sëñ Moustapha Lo.
Waaw Seex.
Waaw.
Loolu moom lu wér la, ndax wàllum garab moom ak faj.
Waaw.
Surtout ci wàllu garab dafa am solo. Li nga xam ne si ne mooy ngeer ñu dëlmal ko nële. Bëri na njariñ yoo xam ne si ne mi ngi si laxasu. Te mag ñi lépp luñ daan liggéey Seex, dañuy wut li nga xam ne si ne Waaw, ñebbe moom lu am solo la.
Jëm ñebbe moom amul loo ko mën a wax. Lu am solo la.
Ndax maanaam si doom bi.
Waaw.
45.
40.
45 ñebbe.
Waaw.
Am na luñ siy liggéey si wàllu sàcc.
Sàcc.
Waaw, tey boo si jàngee 45 tabat. Tabat. Nga ëf ko si 45 doomu ñebbe, doomu ñebbe bu ne benn tabat. Boo paree nga gas ko suul sa kër. Seex, foofu kër sàcc du fa dugg. Si kattanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, kër googu Kooku kay mucc na si sàcc moom.
moom daal dafa rep. Mucc na ci.
Képp koo xam ne si ne lu bon a ko tax a jóg, bu ñëwee kër googu dina ko teggi. Si kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Kon daal ñebbe am na njëriñ.
Ñebbe am na njariñ. Gépp gàncax goo xam ne si ne Seex Yàlla sàkk na ko rek. Xanaa nga ñàkk gëstu, waaye boo gëstoo ba sa biir, da nga xam ne am na loo xam ne si ne si wàllu njariñ la.
Nga ne ngeer moom.
Waaw.
Li mu wund ci njëriñ.
Ngeer moom li mu wund si njariñ bari na Seex. Ndax mag ñi daanaka lu bari luñ daan liggéey, dañuy wut li nga xam ne si ne mooy ngeer boole ko si. Ndax ngeer dafa am solo lool. Te li muy fajit dafa bari.
Dafa bari.
Waaw, li muy faj bari na lool. Seex, si ko am rek wàllu asma.
Asma, waaw.
Asma. Da ngay wut ngeer boo xam ne si ne.
Aw dig la balaa ñu àgg ci ngeer bi.
Waaw, lii aw dig la.
Waaw.
Seex, dig.
Waaw.
Mag ñi dañ ci daan xeex.
Xeex.
Waaw, bu dee wàllum tool.
Waaw.
Dañ ci daan xeex xeex bu méttee métti. Parce que da ngay gis koo xam ne day ñëw dugg si toolu jàmbur. Léegi nag bu duggee si tool jàmbur jote seeg kooka, am na loo xam ne si ne tey boo ko sampee si digg wi, def ko fi muy wàllum gàllaaj, képp ku puus sa tool noonu lay puuse moom.
Day puuse.
Noonu lay amee jafe-jafe.
Di am jafe-jafe.
Dootu jóg fa mu tëdd wala mu am gàllankoor. Mag ñi dañ si daan xeex xeex bu méttee métti. Moo tax toujours mag ñi dañ daan respecté seen tool, duñ ko jéggi di dugg si toolu jàmbur. Parce que xam nañ ne buñ duggee si tool bi rek conséquence mën na leen see fekk.
Mën na leen
Loolu tax ñu ko daan moytu bu baax a baax.
Kii du ngeer de, kaneen la de.
Du ngeer, waaw.
Dafa nuroo.
Dafa nuroo ngeer.
Ngeer la.
Waaye du ngeer.
Mais ñu dugóor a nga ne de.
Waaw, dugóor a nga ne, dugóor Seex.
Kay wax ñu dara ci moom.
Lu am solo am solo.
Kii moom siwul, kenn xamul kan la.
Kii sawat la yaakaar Sawat la, waaw.
Sawat la.
Ah, dugóor bi am na dugóor sax nii.
Waaw, am na Gis nga seex, wàllu ubbi.
dugóor bu ñoragul. Waaw.
Dugóor gii kenn ëpp ko si doole. Moom laa la wax ne la bii am na bu magam. Boobu boo si bindee xob bu nekk, nga bind si aaya waqiya, kooku gisuma lu ko ëpp doole si wàllu ubbeekoo ak am-am.
Am
Waaw, bu dee bii tamit reen bi am na solo lool si wàllu rab. Boo wutee reen bi, boo koy wut nag da ngay bàyyi bañ julli tàkkusaan ba pare nga ñëw wut ko. Waaw, boo koy wut, boo ñëwee naam lay nga koy nuyoo ak fatiha. Boo paree nga teg li nga xam ne si ne mooy xal ngay wut teg nee. Fourne bi di boy ngay dagg si reen yi comme li nga soxla. Waaye seex, garab kenn du ko wute boo ñëwee jàpp ngeen garab wut reen yi ba mu jeex. Kooku boo ko defee la nga bëgg mën nga koo bañ a am.
Da nga fay bàyyi dara.
Waaw, da nga fay bàyyi dara, da nga koy bàyyi mu dundaat. Waaw, boo ñëwee wut si ñaari reen ñett dem si moromam wut fa. Waaye kii boo ko amee muy reenu dugóor, buñ àggee si ngeer gi naa la expliquer reenu ngeer.
Kii dafa Niroog dugóor bi nga doon wax wala du moom?
Waaw, mooma dugóor yu nóor.
Ñu dem xooli ko.
Waaw, nañ dem xooli ko. Dugóor yu nóor la, dugóor Mi ngi nii.
Rasulaay. Dañoo xaw a fàtte lu bari ci àll bi de, mais ci àll bi la nekkoon de. Kër Matar Diop lañ jógee de, dëkku sëñ
Seex, mi ngi nii. Bii mooy dugóor yu nóor. Bii mooy xob bu mag bi. Xam nga bii tey bu dee bu mag bee mag sax da nga am xob bu ëpp bii. Xam nga tey boo bindee côté bii, bind côté bii, da nga mën a am aaya.
Da nga mën a am aaya.
Waaw, da nga mën a am aaya alquran. Léegi moom laa la wax ne dugóor yu nóor bi, boo jëlee 99 aaya waqian yi, benn bu ne nga bind ko si dugóor yu nóor bi. Boo waree nga wut ñetti parfum yu bokkul. Boo paree nga wut suufu xorondong, nga sangoo ko. Ku ubbeeku nga ubbeeku, ku ubbeekuwul nga ubbeeku. Ku am nga am, ku amul nga am.
Am na benn sëriñ da doon expliqué ne léeg-léeg bunt yi mën naa ubbeeku tamit, visibilité la wala suq yi ne doo jàll.
Seex, kii boo ko ubbee, boo ko sangoo, amul lu la mën a téye si kàttanu Yàlla.
La mën a téye.
Waaw, incha allahu rabbi da ngay ubbeeku bu wér a wér a wér reen bi.
Mais même ku dul jullit mën na ko utiliser.
Waaw, même ku dul jullit mën na ko utiliser. Waaw.
Jeex na kon. Léegi kii nag, waaw, àggale àggale.
Kii boo amee reen bi, am reenu ngeer, am reenu kàdd, Am reenu dugóor, am reenu astafurla daqaar.
Reenu kàdd. Daqaar.
Am na xaatim buñ koy booleel, xaatimu Suleymaan. Fu mu fekk rab du fa fanaan.
Fu mu fekk rab du fa fanaan.
Fu mu fekk rab du fa fanaan, boo koy sangoo muy dem yoon.
Rab day toxu.
Kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Macha allah.
Macha allah, waaw.
Léegi kii rat gu ndaw gi nag moom lu mu mën?
Waaw seex, rat moom mag ñi dañ siy wax yu doy waar doy waar.
Parce que rat digg naa temps yi kotam dafa yéegaat.
Waaw, kotam dafa yéegaat bu baax a baax, ndax nawet bi dafa am garab yoo xam ne si ne dañuy jël poids.
Poids.
Waaw, dañuy nekk garab yoo xam ne si ne ñooy féete kaw.
Ñooy féete kaw.
Léegi bu nawet bi ñëwee mooy garab yi nga xam ne si ne boo bëggee faj, même rat gi dañ siy ubbi, dañ siy aar.
Dañ ci aar.
Waaw, boo amee reen bi am si xob bi, kii nii nga am si xas mi tuuti. Am na moom tamit suy na li naasi da nga koy bind. Bind la xat jaakum, bind wa in yakkaadu. Boo ko si boolee, bu si nit ki naanee sangu si, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla dana ko ubbi te Yàlla dana ko aar. Lépp loo xam ne si ne luy yàq la, bu ko jibee incha allahu rabbi du ko gàllankoor si kàttanu Yàlla.
Macha allah, kon ñu jëm fan?
Ñu dem si ngeer.
Ngeer.
Waaw, si ngeer gi incha allah.
Ana ngeer? Ngeer côté bu mu féetee? Ngeer ñu ngi lay seet. Guye nga na leen tamit de.
Seex, ngeer a ngi nii.
Ngeer a ngi nii.
Waaw.
Ngeer moom ñun ñu doon taxani xam nañ kan mooy ngeer. Ñun ñu doon taxani ngeer ak rat.
Seex, ngeer tamit.
Waaw.
Am na ñoo xam ne si ne buñ sojee ba soj mi metti, dañuy wut ngeer, wut li nga xam ne si ne mooy rat.
Rat.
Ñu boole ko baxal ko di ko naan. Kooku tamit boo ko defee, waaw, bu fekkee da ngaa soj dana la si dimbali bu baax a baax a baax. Waaw, surtout bu dee soj moo xam ne dafa ànd ak sëqat. Sëqat mi metti lool ba yëngal sa dënn. Boo ko dee naan incha allahu rabbi di ko def kaas suba kaas ngoon, da ngay gis ne lool day deñ ba set wecc si kàttanu Yàlla ak mbaax.
Nga am jàmm ak salaam.
Nga am jàmm ak salaam, waaw.
Ah, macha allah. Sëñ Moustapha loolu la ñu dalal ci Tektal TV.
Te seex, ngeer Garab gu ko mag si garab yi bëriwul.
émission Tektal.
Moom ngeer.
Waaw.
Bëri na garab yoo xam ne si ne fi ne bu guddee, ngeer gii la ñuy dénk seen sirru. Ndax maanaam moom day garab goo xam ne si ne daanaka moo mag si garab yi.
Ngeer dafa am bayre sax.
Dafa am bayre, waaw. Moo tax bu guddi jotee da ngay gis garab goo xam ne si ne day ñëw jël sirroom dénk ko ngeer.
Dénk ko ngeer.
Ndax maanaam ngeer li Yàlla def si moom bëriwul garab gum ko def. Gis nga fi toll ni moom laa lay wax reen bi. Boo ko amee, ñeenti reen yi ma la limaloon léegi si wàllu rab. Mu ànd ak xaatimu Suleymaan boobu fekk fépp fu mu fekk rab. Boo si naanee sangu si rab ba dañ si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Incha allah joxe numéro bi kon. Jël leen numéro sëñ Moustapha Lo borom fourne bi. Bindal numéro sëñ Moustapha Lo borom fourne bi. Defal 77 141 37 55, 77 141 37 55. Beneen bi 76 662 75 75, 76 662 75 75. 75 nag 7 ak 5 la pour ko déggu laaj. Numéro sëñ Moustapha Lo borom fourne bi.
Sëñ Moustapha Lo borom furna bi, kon daal ngeer moom.
Waaw, ngeer a ngi nii. Seex, boo wutee si xob yi 70.
Waaw.
Nga bind 70 alam nasra. Moom tamit boo ko sangoo da nga ubbiku bu wér a wér, te bunt bu tëju woon si yow, da nga gis ne dana ubbiku. Loo doon wutit mu jafe la. Boo wutee 70 xobu ngeer yi. Xobu ngeer yi. Wut bind 70 alam nasra, boole leen. Incha allahu rabbi, boo si naanee sangu si, Yàlla dana ubbi say mbir, te loo doon yóotu da nga si jot.
Xob yi da nga koy bàyyi ba mu wow wala ba mu tooy nii?
Xob yi ni mu tooyee nii, boo ñëwee wut ko nii, fekk bind nga 70 alam nasra yi ba pare, boo ñëwee wut ko, boo demee rek mën ngaa jël xob yi raxas ko ba mu set, xooj, jël saafara bi def si kawam, daal di naan sangu.
Léegi noo koy jënde moom? Da nga ñëw wax bismillah.
Waaw, moom boo ñëwee, comme ni ma wax rek, garab gu amul dégg la, naam lay lañ koy nuyoo. Boo ñëwee nuyu garab gooy wut, garab day sàbbaal Yàlla. Ni ngay gisee nii xob yi, moo tax sax ñuy tere nga dagg ko te amoo si soxla, wala nga dagg ko te jëndoo ko si turu Yàlla.
Ah, même ku sant lay, naam lay la koy wax.
Waaw, même boo santee lay, boo ñëwee naam lay, bu dee ba am dégg mooy naam ñas. Waaye boo ñëwee nuyu ko, tari fatiha, incha allahu rabbi, jënd, dagg 70 xob, dem bind 70 alam nasra, Yàlla defal la sutura si kàttanu Yàlla. Si wàllu
Léegi fan la wax fa ñu jëm fa sànq?
Waaw, sawat gii lay wax.
Sawat.
Waaw, Seex.
Sawat, waaw.
Sawat gii moom tamit dara mënu ko si wàllum sàcc.
Sawat, sawat.
Boo wutee, waaw, boo wutee bant bi.
Bant bi, waaw.
Nga dagg ko. Da nga koy xar. Maanaam bant bi nii nii, da nga koy xar ba mu ŋa. Am na téere boo koy sexal.
Waaw.
Léegi nga fexe si am, bu dee place la, ñeenti bant ngay wut. Léegi boo wutee ñeenti bant, koñ bu nekk nga def fa benn.
Waaw.
Place ba dina ubbiku, te sàcc du fa dugg, te place ba du yàqule si kàttanu Yàlla.
Te place ba du yàqule.
Du yàqule. Alal bu fa dugg dana la julal njariñ, te kenn du ko jël si yow, te maanaam jëlew ko si anin bu jaar yoon.
Bu jaar
Bu dee wàllu place, noonu nga koy def. Bu dee wàllu kërit, Seex, maanaam boo ko daggee moom it da ngay xar, jël téere bi sexal ko ñeenti koñi kër gi.
Ñeenti koñi kër.
Ñeenti koñi kër gi ngay wut bitéelu verre. Nga xam ne suuf du ko lekk. Bu ko defee nga def ko si, bu ko defee nga gas koñ bu ne suul fa benn, kër gaat mucc na, saay-saay du fa dugg, sàcc du fa dugg si kàttanu Yàlla, te kër ga dana barkeel, te dund du fa ñàkk, incha allahu rabbi.
Incha allah. Sawat dafa am ku muy nirool, dafa am benn garab boo xam bi nekkee ci daara ji dañ doon wax naan booy dem da ngay ci xar yoon bi tuuti, sa yoon day neex.
Waaw.
Boo xaree lu ëpp ñu am beneen bi tamit sa yoon day gudd.
Waaw.
Boobu xam nga ko, garab googu?
Garab googu man caxat bu mag bi. Xam nga fii am na caxat boo xam ne si ne caxat bu mag la. Ñun moom la ñu mag ñi daan wax ne booy dem romb ko, na nga fa jaar nga fas fa daa doog a jàll. Boo ko defee sa yoon dana neex lool. Booy ñëwit boo ko rombaatee, mag ñi dañ lay wax ne jaar fa nga fas ko, dana guddal fan te dana la aar daal.
Incha allah.
Waaw, incha allah.
Kon léegi ñu jëm Ñu dem ci guy gi.
dem si guy gi. Waaw.
Jërë ngeen jëf. Xaaxaam moom daa mel ne bi njëriñam bariwul lu loraate rek. Jërë ngeen jëf. Waxkat yi ci suuf si, maa ngi leen di tere. Maam Thierno du wax ci suuf. PC du wax ci suuf. Docteur Wade du wax ci suuf. Borom tool bi daa mel ne farlu na de.
Waaw, Cheikh, fii suñ tool la.
Waaw, sa tool la. Waaw. Farlu nga de. Gis nga set na quoi.
Waaw, waaw.
Bu doon toolu ñu tayel ñi saa yi.
Liggéey rek.
Heure bi ñax yaa ngi raw kii bi. Mais dañuy gis tamit tubaab yi seen tool yi ñoom duñ ci def ay ndéef ak yii nii, ay nefara ak yooyu, te day sax de. Loolu lu ko waral?
Waaw Cheikh, tool yi maanaam day dem ba xam nga chaque année nga ji ko, chaque année nga ji ko. Bu demee ne nag suuf si day sàppi. Moo tax bu noor bi ñëwee ngay indi nafara di ko fi def pour balaa taw tool bi mën a saf. Nga xam ne si ne boo ko jiyee, waaw, mu mën a kii.
Gërëm nañ daal waa Tektal TV ñi koy seetaan ci àddina bi.
Cheikh.
Waaw.
Gis nga nafara mbaam a ngi nii. Lu am solo moom it ci wàllu kaaraange.
Nafara mbaam ci boppam.
Waaw.
Da nga ko xool xàmmee ko.
Kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu almuminina xitaar. Boo ko bindee moom it 70.
Moo nekk nii.
Nga boole ko nafara mbaam ngonk. Sangoo ko. Kaaraange moom bu ko tiitati si àdduna.
Kaaraange bu ko tiitati.
Waaw, fu neex waay da dem, Cheikh, mënul si yow dara.
Day sonn rek.
Day sonn rek.
Tektal TV la nekk. Gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, Pierre Hussard Allemagne, Mami d'enfant France, Amir Abo à Addis Dubaï, ak Talal ak Tamim ak Kab Fall, Sayer Fall, Nabou Diop Niass Italie, Souleymane Fall Italie, Modou Sambu Amérique. Gërëm nañ ñëpp ak waa Tektal boutique, Tektal TV, GTT, Tektal TV ci internet bi. Ñun vues yi ni am sax YouTube ak yi ni affiché bokkul, ndax àddina nu bëgg, jox ñu bopp, fonk ñu. Dugg nañ ci toolu gerte bi.
Ñi ngi attaqué guy gi moom dafa mel ne dafa civilisé de.
Seex, waaw, guy gi moom.
Dafa set quoi, bokkut ak yeneen guy yu ñàng yi.
Waaw, set na.
Ah.
Waaye am na guy yoo xam ne si ne moom, Seex.
Waaw, dañoo ñàng.
Waaw, dañoo ñàng te lu nit ñi yëkkati rek dem daaj fa. Ndax bëri na looy bëgg si nit mu jafe. Wala nga yóotu si kilifa dara. Wala nga bëgg mu jox la xaalis bu bari. Da ngay gis liñ lay liggéeyal, dañ naan la demal nga daaj ko si guy.
Demal nga daaj ko ci guy.
Waaw, boo wutee pont nga jël téere bi teg si guy gi daaj ko. Bu boobaa moom lépp loo soxlaati si moom boo demee da lay yomb. Te boo demee du si teg baat, da ngay dem ne ko damaa soxla nangam, mu yëkkati jox la. Bëri na kilifa yoo xam ne si ne, Seex, si guy yi lañ leen daaj.
Ci guy yi lañ leen
Waaw, bëri na ñoo xam ne si ne seeni tànk mënatu la dox. Am nañ problème, si guy yi lañ leen daaj, Seex.
Ci guy yi lañ leen daaj.
Waaw, guy.
Guy gi de set na moom.
Waaw, day loo xam ne si ne moom. Gis nga xob bi.
Waaw.
Seex, moom it wàllu kaaraange da siy dox bu baax a baax a baax.
Dox bu baax a baax xob.
Waaw, gis nga maanaam am na loo xam ne si ne ñetti aaya la si alxuraan bu ne set nga koy bind. Boo paree nga boole ko xobu guy yi. Moom it boo ko sangoo, Seex, rawaan bi ne si guy moo lay protéger te jaan la.
Moo lay protéger te jaan la.
Képp ku jógati pour liggéey la, jaan dana ko matt.
Jaan dina ko mat.
Jaan dana ko matt, mooy rawaanu guy gi.
La ilaha.
Moo lay xamal ne kaaraange googu kaaraange gu wér la te gu am doole la. Te gu jar a bàyyi xel la.
Waaw, doy na waar de. Kon daal guy daal mooy loolu.
Waaw, guy moom lu am solo am solo la.
Lu am solo. Kon daal lu bokkul ak neexaay bi nii rek.
Waaw, bokkul ak neexaay bi rek.
Buy ak guy bokkuñu. Guy moo jur buy, buy moo jur guy. Comme la nga wax, mais buy moo gën a neex guy. Guy nag mën na def lu baax, mën na def lu bon, mais jëmm buy ci boppam nag bu yàqoo nag, boo ko lekkee yaa yàq sa bopp, mais bu neexee moom mën na laa faja sax biir buy daw daa.
Waaw. Seex, gis nga bu xob bi
biir bi day daw lu bari moom.
Boo koy wut suuru alxames wala suuru àllarba nga koy wut.
Jour àllarba.
Waaw, nga koy wut.
Ah, ci ngoon gi wala?
Si ngoon gi wala ay na nekk suuru àllarba wala suuru alxames.
Loo ko
Boo koy wut si, boo ñëwee xaalis nga koy jënd.
Xaalis.
Moom boo ñëwee da ngay gas si taatu guy gi. Nga xool li nga yor nga suul ko fa. Nga doog a nuyu.
Même bu dee euro nga yor sax baax na.
Waaw, baax na. Boo ñëwee nga suul ko, dagg si xob yi dem. Bu soobee Yàlla, bu àndeek li ma la wax. Ñetti aaya yooyu bu ne set.
Mais moom xaalis bi nu nga koy jëriñoo moom guy boo fa suulee?
Moom maanaam mooy jënd xob bi. Mooy tax xob bi mën laa jariñ. Waaw, mooy tax xob bi mën laa jariñ yow mi koy wut si. Xaalis bi ngay gas fii suul ko mooy jënd li nga xam ne si ne mooy tax nga am kaaraange goo xam ne si ne ku la liggéey jaan màtt.
Ku la liggéey jaan màtt.
Seex, beneen bi mooy si xob bii ba tey. Tabat ya daa neuf.
Tabat yi daa neuf.
Boo ko bindee, nga wut xob yi.
Tabat yi daa moom pour xeex la xanaa.
Waaw, pour tabat ya daa moom ku ne xam na ne pour xeex la.
Waaw.
Boo ko bindee neuf, nga wut xobu guy yi. Wut yuuru ginaar def si sangoo ko. Moom tamit ku la liggéey ñu tàgge la ko.
Ku liggéey ñu tàgge la ko.
Ku la liggéey, Seex, ñu tàgge la ko si kàttanu Yàlla. Waaw, moom kaaraange la goo xam ne si ne Waaw, moom koo xam ne si ne moom kaaraange gu doy waar la, day rey moom.
yi sax lay jaar.
Moom képp ku jëm.
Mais guy gi moom ak par rapport ak yeneen guy yu salte yi nii, yeneen guy yu kii quoi, ak moom ni mu sete nii.
Waaw.
Ño moom amul benn différence wala taw bee ko sang rek?
Waaw, taw bee ko sang, Seex.
Ah,
te guy gi, waaw, xam nga fi mu nekk nii bëriwul yoo xam ne si ne mën na koo andil jafe-jafe.
Waaw, tey moom amul ay bën bën yu bëri.
Amul ay bën bën ak yooyu, waaw, parce que fii dafa xaw a sori te nit ñi toujours li ñuy daaj. Dañuy xool guy gu jege rek ñu daaj ko fa.
Guy gi moom set na.
Waaw, guy gi set na te Seex, xas mi.
Waaw.
Moom tamit day dox si wàllu kaaraange.
Day dox ci kaaraange.
Waaw, xasum guy mi day dox si wàllu kaaraange bu baax a baax.
Leen daal naa ko wax bin romb sànq tamit dox ci sàcc moom ñor na ma lool. Di leen wax ne ku yore sa téléphone ci mbedd bi téye ko bu dëgër. Ku yore sa téléphone ci mbedd bi moytul borom moto yi. Man doon naa gis policiers yi ñuy ramasse moto yi, ma yërëm leen naan ñuy def cag-cag ak yooyu, mais continuer leen ramasse bu baax moto yi, vérifier ko, ku matalul li nga koy laaj ngeen jàpp. Parce que man rek daje na ma kër barku démb, sama téléphone baa ngi nii buntu la Saint-Louis ca restaurant bi, gis ngeen tuf tuf yi mu def, ñaari ñu yor moto ñoo ñëw rek fekk ma may audio comme nekk ci soxla nit ñi rek di tontu rek, ñu ñëw këf téléphone ba. Bi ñu ko këfee nag far Yàlla dañ def nañu ne duñ bëgg di dundee lu lew, téléphone ba daanu ne ma gën leen ko jege. Man nag du ma saaga, du ma bëggumay saaga, bëgguma koy saaga, mais moment boobu daal saaga ak xeer moom li ci gën a disponible laa xool rek ma jox leen ko ñoom ñu dem, parce que maa leen gën a jege téléphone bi. Mais dama bëgg ndaw luy góorgóorlu, ku ñàkk fayda nag mere gi nga koy mere moo tax dem leen liggéey. Ku nekk ci mbedd bi di wuyoote téléphone, teel sa téléphone bu baax, boo mën a yoraale ñaari xeer sax di ko téye baax na ci pour en cas sóoraale ñooñu. Borom moto yi bu leen leen wóolu de, xaaj bi ay sàcc lan te koo ci gis ko xool ak ñeenti bët ngeen seen métti ñeent ñu xam. Ah, new ñu dem ci new. Ah, new moom am na bayra de.
Seex, jinne tamit lu si ëpp.
Waaw.
Si guy lay dëkk wala mu du dëkk si Dakar.
Dakar.
Waaw, ñaar yooyu lañ ëpp lu ñuy dëkk.
Ñi dem ci beneen de, pomu tubaab, pomu tubaab mooy new.
New, waaw.
Dégg nga kenn du gis pom di xam.
Seex, new moom.
Waaw.
Ubbeeku moom am na si solo lool.
Ubbeeku.
Waaw, moom wàllu ubbeeku moom am na si solo, surtout xob.
Am na bayra trop sax. Mbokk yi seetaan Tektal TV, ñu ngi invité kii di sëñ Moustapha Lo, borom fourne bi. Ñu fekk ko fii ci Louga, ci toolu boppam, Ndam Lo Giri, ci wetu Louga, 7 kilomètres wala ñaata?
7 kilomètres de
7 kilomètres ak Louga. Ñu nekk ci àll bi, ci tool yi, di waxtaan ak ñoom ngeer, ñoom rat, ñoom new, ñoom sump, ñoom sidem. Garab yi ngeen di dégg tey nag attaqué na new.
Waaw, Seex.
Waaw.
New a ngi nii.
New gi daa mel ne gëj naa dund normal de.
Waaw, new gi moom.
Moom nawet bi sax mu tax mu mel
daa xaw a sonn ndax dañ koo goroon. Waaw, boo gisee xam ne dañ koo gor.
Waaw la gor ko tooñ.
looloo
Mais garab yi dinañ mere ku leen gor parfois.
Seex, gis nga xas mi tamit, xasum new. Gis nga niñ ko xase garab gi. Ndax xas mi day dox si wàllu ubbiku.
Day dox ci ubbiku.
Waaw, moo tax fi mu toll nii ñu baree bari dañuy soxla xas mi.
Xas mi, ok.
Waaw, ak xob yi. Même xob yi boo si wutee sept xob.
Waaw.
Xob bu ne nga bind si fii ji di xaa.
Fii ji di xaa.
Am na lu muy àndal si wàllu parfum, wàllu suuf. Boo ko sangoo moom tamit da lay ubbi bu wér a wér a wér.
Bu wér a wér.
Waaw, même xas mi.
Xas mi.
Day dox si wàllu ubbeeku moom Waaw, day dox si wàllu ubbeeku.
day dox ci wàllu ubbeeku.
Kii tamit, xob yi tamit am na ñu koy wut. Buñ ko wutee dañ koy weer ba mu wow. Léegi ñu dëbb ko def ko sunguf. Boole si zuyina linnaasi. Buñ paree moom tamit wàllu cuuraay lay doon looy suuroo. Bu dee si place boo xëyee da ngay teg sa ànd. Tibb si cuuraay li def si. Place boobu day ubbiku bu wér a wér te day am kaaraange. Moo tax nawet bëri na njariñ lool. Seex, garab yi daal yëpp am njariñ.
Yëpp am solo daal.
Yëpp am solo. Garab goo si fëgg rek xane maanaam Yàlla am na lum sa dëxëñ. Gis nga new wàllu ubbi am na si doole lool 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 te day doxit si wàllu aar.
Te ñun Yàlla lim ñu defal dafa baax sax. Garab yi pour faj bi bu weesoo, seetlu garab du góor da ngay lekk, new da ngay lekk, daqaar da ngay macc, sidem da ngay macc, ak ban buy da ngay macc. Bu la neexee nga defar naan.
Waaw.
Ñun dèjà waxuma la bu tegoon fële tubaab yi indi li nu Yàlla joxal suñu bopp rek mën nañ dund normal. Parce que lan la, gerte mën naa indi diwlin. Léegi nag tubaab yi fatt nañ ñu ba da ngay am connexion ci force, yor téléphone ci force, yor ñëw Dakar ci force. Te bu njëkk mën ngaa dund sans yii. Ci biir mbay mi ngay bay, ci ngay dund, ci ngay am li nga am. De këru sàkket miin nga ko, suuf sa miin nga ko, penc ma miin nga ko, kafe ngoon miin nga ko. Mais ñu nattuñ ba léegi was da ngay seen koy jaay was di ko jaay 200 kii yabaate bay bëgg a dee. Yow loo xam boo mënee xoolee sax mën koo lijjanti sa bopp. Ngeer mi boo ñëwoon defar naan.
Waaw.
Mais Dakar dañuy ëppal. Dañuy xëy rek naan was ak limon ak nangam. Limon dafa jar dara, boo mënee xoolee maye ko yow.
Waaw.
Il faut ñu bàyyi ëppal bi ah. Kon daal new moom ku ko lekk dafa war a boros de.
Waaw, ku ko lekk moom dafa war a boros.
guddi Waaw, ku lekk guddi moom bari kiiwul. Et puis dañ koy gaaw a gars yi di ko dëkkaleeg new, waaw, mooy loolu. Xet gee doy waar daal.
Seex, nu jaar si daqaar gi.
Sump moom doo ko wax dara wala garaaw?
Sump.
Jégal nga ko.
Jégal naa ko, nañ dem si daqaar.
Ñu dem ci daqaar gi. Daqaar moom mooy barabu jinne yi.
Waaw. Daqaar ak guy moom.
Mais da ngay dégg ñaan daqaar du saf ñaari yoon, Allah ay wax la.
Waaw, loolu moom Seex.
Waaw.
Dañuy wax rek.
Dañuy wax rek.
Waaw, bëri na ñoo xam si dañ koy wax, waaye daqaar day saf ñaari yoon.
Day saf ñaari yoon de.
Waaw.
Waaw.
Seex, daqaar moom Bëri na jinne yoo xam ne si ne si daqaar dañuy dëkk.
Tektal TV ah. Yow jinne mës nga daje ñoom ci daqaar yi?
Seex, jinne moom en général dafa am seen heure yi bopp.
Seen heure yi bopp.
Digg bëccëg. Diggante 1h30 jàpp 2 heures.
Waaw.
Heure yooyu seen heure la. Ay 1 heure si guddi jëm kaw.
Waaw.
Ba 3 heures. Seen heure la ñoom tamit. Dafa am heure yoo xam ne si ne spécial moom la ñuy génn. Daqaar gi ñu jëm am na lu fi dëkk.
Am na lu fi dëkk.
Waaw, jinne dafee dëkk moom.
Waaw, fii moom baa wel du fi génne.
Fii wel du fi génne. Seex, Yàlla danañu defal kaaraange incha Allah.
Incha Allah.
Bañ dellu si jàmm.
Man damaa nag caméraman boo xam mbëtt la bëgg de, nee naa ko mbëtt moom. Boo ko bëggoon a jàpp ni fanaan bi.
Seex, Daqaar gaa ngi nii.
Daqaar gaa ngi nii. Daqaar.
Daqaar gi.
Waaw.
Bëri na ñoo xam ne si ne dañ daan dox timis di fi jaar.
Waaw.
Mais lu ne dañ ko fiy gis nee nañ.
La ilaha illallah.
Gis nga ko, boo ko xoolee xam ne du daqaar gu ndaw. Kenn ñemew koo gor. Boo fayoon nit ay milliards, ñemew la ñëw fii ne da koy gor. Ndax ku ko gor daañ la tàgge yow.
La ilaha illallah. Kon
sa maam ya la woon ba léegi. Muy daqaar goo xam ne si ne daqaaru cosaan la. Li muy tuuti nii bëri na dëkk bi ñoo xam ne si ne moo leen mag. Fi lañ ko fekk.
Kon daqaar bi moom ak équipe Leipzig sax.
Daqaar ji.
Waaw.
Seex, mag ñi fii.
La ilaha.
Cosaanu mag ñi la.
Daqaar ah.
Waaw.
Moom xob yi loo ci man moom?
Seex, xob yi.
Waaw.
Day dox si wàllu ngóora ngay gis nii. Waaw, la yastaxlifannahum.
La yastaxlifannahum.
Boo ko bindee set boole ko xob yi. Am na lu muy àndal moom tamit. Ku koy naan si wàllu kartan da ngay am kartan bu baax a baax si wàllu sëy.
Wàllum sëy, daqaar.
Waaw, reen bi tamit Seex.
Waaw.
Day toj liggéey.
Day toj liggéey.
Reenu daqaar.
Am na lim boo koy booleel si fii ji di xaa.
Fii ji di
lu liggéey garaaw garaaw, bu si nit ki naanee sangu si 4 jours, mu deñ si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mu deñ ci kàttanu Kon daal daqaar
Waaw, liggéey bi deñ. Même reenu daqaar tamit day dox si wàllu li nga xam ne si ne mooy wàllu rab, comme la ma la waxoon. Am na reen yoo koy composé ak xaatim booy bind si Alquranul Karim. Boo ko defee, bu ko nit ki naanee sangoo ko, incha Allahu rabbi, rab lu mu garaaw garaaw garaaw, lu mu ko sonal sonal, lu mu yàgg si moom yàgg si moom, bu ko jëfandikoo, Yàlla defal ko sutura, rab boobu bàyyi ko, incha Allahu rabbi.
Te jigéen ji de mën nañ ci am maccaat?
Waaw, jigéen ñi mën nañ see am maccaat. Jigéen ñi Waaw, daqaar am na njëriñ
Daqaar am na njëriñ, ah. Ana si dem dem lan attaqué kon?
Waaw, déem, waaw, déem baa ngi
Si dem lañ attaqué ji, moom it am na bayra de. Gars yi faa nañ ko de. En tout cas yéen a ngi seetaan Tektal TV, ñu dalal Serigne Moustapha Lo, borom fourne bi nekk ci Louga, nekk ci Guédiawaye, stade Ndiarème. Ñu di ko dalal, numéro yaa ngi noonu ci écran bi. Ñu fekk ko ci tool yi. Da ngay dégg ku naan Serigne bu dëkk Dakar. Serigne bi de dëkkul Dakar, waaye dina nekk Dakar, ndax dem Dakar araamul, génn télé araamul, wax ci télé lu dul dëgg du mas a baax, toog sa kër tamit di wax lu dul dëgg du mas a baax.
Déedéet.
Kon Yàlla na Yàlla xiir ci dëgg rek.
Amiin.
Ñuy def dëgg. Ñun daal lépp képp ku ne invité yéen bii la ñu am.
Waaw.
Indi leen njariñ. Nit nag waykat bi day dugg studio sonn bay bëgg a dee, nga ne way bi neexul. Mbër bi entraîné 6 mois ñëw di bëre, nga ne bëriwu fi dara. Kon bu ñu indee émission keneen wax ca leneen, dañuy muñ. Àddina bi bindee noonu. Da ngay seen Sénégalais boo am fitu naan Cristiano mënul football wala Messi mënul football. Ko kay waxam moo valable. Kenn mënut a fexe ba neex ñëpp wala li nga def lépp ànd leen. Nit ñi dañuy am alal dem jiñ ko keneen, ñàkk jiñ ko Yàlla. Buñ amee taayel ci jaamu Yàlla, buñ ñàkkee dem di jaamu Yàlla, buñ tiitee jaamu Yàlla, bu seen xel dalee mu mel ne ñoom la. Ak naan da ngay dégg ko naan dama gëm sa bopp. Gëm sa bopp mooy lan? Yaay kan bay gëm sa bopp? Da ngay gëm Yàlla boole ci gëm sa bopp. Ah, ndax looy sonn sonn am na ku la gën a sonn te nga ëppale ko. Kon si dem la ni attaqué te si dem neex na. Sëñ Moustapha Lo, yow doo faj paralysé de?
Paralysé déedéet.
Waaw.
Paralysé duma ko faj, Seex.
Tension nag di nga ko faj?
Tension déedéet.
Tension doo ko faj?
Déedéet.
Diabète nag di nga ko faj?
Diabète duma ko faj.
Diabète doo ko faj?
Déedéet.
Hépatite B di nga ko faj?
Déedéet. Déedéet.
Doo ko faj. Colopathie di nga ko faj?
Déedéet.
Ah, yow lii bu ko lay dégg day mel ne est-ce que sëriñ bi dafa aayul wala yooyu yëpp mënoo ko?
Yooyu yëpp du ma si yëngu, Seex.
Ah.
Waaw, man moom liñ ma jàngal rek.
Li la jàngal.
Waaw, te ma maîtriser ko.
Waaw.
Seex, si laay ñaan. Waaw, ndax am na loo xam ne si ne bu la ko xaalis jaral, bu la ko dara jaral. Ndax li nga gëstu daal ba maîtriser ko, boo si yëngu mooy ni nga koy waxee rek. Na nga xam yi nga man nga di ko def. Boo bëggee noppalu, noppal ki ngay defal émission. Yi nga man dee ko def. Yi nga mënul, ku la woo wax la ko, nga ne ko ah, man de yooyu du ma si yëngu, xanaa nga xool keneen.
Aw yoon nii nag loo fi mën a def aw yoon?
Waa Seex, selebe yoon.
Waaw, wala aw yoon nii, waaw.
Waaw, yoon nii moom bëri na ñoo xam ne si ne dañuy am si suuf si. Waaye nag li si ëpp doole mooy yoon woo xam ne si ne dafa jaar si marché. Yoon woo xam ne dafa jaar si marché. Boo amee si suuf si, maanaam dañ siy liggéey si wàllu bayre.
Ci wàllu bayre.
Waaw, mais da ngay gis yoon yoo xam ne si ne day am selebe yoon. Seex, bëri na.
Faawoo ko de. Kii nii faawoo ko du daal garab gi.
Déedéet.
Daa mel ne mooy bu ma doon wax naan da nga koy xar yoon yu neex de.
Du seng de.
Du seng.
Seex.
Waaw, nga ne waaw.
Selebe yoon. Bëri na ñoo xam ne si ne dañ leen di jox leget. Defal leen si yoo xam ne si ne la bayre la. Demal nga sangoo ko si selebe yoon.
Waaw.
Bëri na tamit dëddale yoo xam ne si ne si selebe yoon lañ koy def.
Mais selebe yoon moom ku jox ko nga fay sangoo, gars yi ab dof lan lay jàppe de.
Waaw, bëri na ñoo xam ne nag, Seex, dañuy dem di fa sangu.
Waaw, mais sëriñ si duñ doxloo nit ñi tamit.
Ah, am na ñoo xam ne si ne tey dañ lay jox ne la da nga koy sangoo si selebe yoon, te da ngay bàyyi ba bëccëg nga dem sangoo ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu nag yëpp nit.
Waaw, xam nga ne loolu nag, Seex, doy na waar lool. Gis nga selebe yoon bëri na dëddale ñuy def, Seex. Foofu lañ koy def. Ndax dafa def ñeenti yoon yu bokkul. Léegi da ngay suul turu ku góor ki fii, mu jëm nii, nga suul turu ku jigéen ki nii, mu jëm nii. Mooy tàqalikoo leen.
Mooy tàqalikoo leen.
Waaw, kii na jëm nii, kii na jëm nii. Moo tax selebe yoon mag ñi di wax ne jaar fa bëccëg sax wóorul, wala jaar fa yenn heure yi, ndax am na jinne yoo xam it si selebe yoon la ñuy dëkk.
Ci selebe yoon la ñuy dëkk.
Waaw, bëri na lu bon loo xam ne si ne dañ koy def, si selebe yoon lañ koy def. Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Gërëm nañ AA10 Amir Abo, borom Bugatti yi, ak Kabou Fall, taalibe Serigne Touba, ak projet yi am ci Tektal TV yéene ko, ak Talal, ak Tami Cheikh Tamim, ak ñeneen ñi seen tur yi. Amir Abo dina ma leen wax bu baax a baax, ak Ousseynou Ly, ak Pierre Ussar, Dieynaba Diabaté, Malick Jité Grèce, ñi seetaan Tektal TV, Tamsir Diouf Maroc, Cheikhouna Maroc, ñëpp daal ñi nga xam bëgg nañ Tektal TV, ñi ngi jëm ci Sidéem.
Sidéem. Waaw.
Sidéem lañ jëm. Sidéem lañu attaqué, moom dafa wex xalt moom it de.
Waaw, seex bii dafa am dëkk.
Dafa am dëkk.
Waaw, moom naam ñas nga koy nuyoo.
Naam ñas.
Tey boo ko jibee, waaw, moom naam ñas nga koy
Asalaamaaleykum du jar nga dugal ko ci, da nga naan naam ñas rek.
Naam ñas rek, waaw. Boo waxee naam ñas rek nuyu nga garab gi.
Léegi ku déggul wolof bu ko doon dugg ci français lu mu koy wax?
Ah, seex si français moom xaw ma nuñ koy wax, waaye daal.
Bonsoir.
Naam ñas daal, waaw, moom yomb na.
Bonsoir naam ñas ah.
Naam ñas moom nga koy nuyoo. Moom mooy li ma la wax rek ne la garab goo dem boo sa bëggee jariñu.
Waaw.
Maanaam li nga xam ne si ne mooy turu Yàlla nga koy jënde, mooy fatihatul kitab.
Fatihatul kitab.
Waaw, boo ko defee, njariñ loo sa séntu Yàlla mën na la koo defal. Gis nga siddéem xob yi. Waaye boo koy wut da ngay def nii. Bàyyi mu wadd.
Bàyyi mu wadd.
Gis nga bu defee nii bul for. Dafa jaaxaan du la Waaw, mais bu dëppoo, jëlal.
bu jaaxaane du la ub. Jëlal.
Ba am si 1111.
1111.
Bu ko defee nga wut 1111 fii jii di xaa.
Fii jii di xaa.
Waaw, bu ko defee nga wut parfum. Misk. Wut tamit li nga xam ne si ne mooy suufu marché. Ak suufu jàkk. Seex kooku tamit ubbeeku ko am doole am doole la.
Ak am doole.
Waaw, mais boo koy wut moom dafa xaw a compliqué, da ngay watt bàyyi xob bi wadd. Bu këpp nii bul jël. Bu wëlbatiku nii jëlal.
Jëlal.
Waaw, moom tamit reen bi. Wàllu mooy li ma la doon wax si wàllu rab. Boo amee reen bi wutoon naa ko fi, boo ko amee.
Waaw.
Léegi nga am xaatimu Suleymaan, am na buñ koy booleel. Xaatimu Suleymaan yi 12 bunt la. Mais am na si bunt boo xam ne si ne moom lay àndal. Nit ku am rab, lu rab bi garaaw garaaw seex, ba si naanoo sangu si Yàlla defal ko sutura. Seex gis nga dégg yi moom tamit day dox si wàllu kaaraange.
Dégg yi ci boppam.
Dégg yi moom tamit am na looy bind si alquranul karim. Wut set dégg.
Set dégg.
Waaw, nga boole ko si nga sangoo ko. Moom tamit moom muy korte muy leneen lu mu fekk si yaram da koy dindi.
Da koy dindi.
Na nit ki tëdd 10 at. Na tëdd 15 at. Boo ko defalee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu si naanee sangu si incha allahu rabbi loolu denc. Seex gis nga ko am taab.
Waaw.
Taab boo xam ne si ne dafa dem ba jaaxal la.
Waaw.
Nga dem fu ne nanguwul a bët. Wutal ñëwal rek nga naam ñas ngay wax. Tari Fatiha nga dagg benn xobu si déem.
Naam ñas.
Nga tooyal ko sa làmmiñ taf ko si taab bi mu fanaan, boo xëyee tàqalikoo nga ak taab. Waaw. Te seex taab dootu la dara te li des sa dund incha allahu rabbi.
Incha allah.
Si déem nga gis muy garab gu am solo. Di ko bëri njariñ. Di goo xam ne si ne moom tamit li nga wax rek day meññ nit ñi di si jariñu.
Waaw.
Boo jëlee si reen bi mu jariñ la, boo jëlee si xob bi mu jariñ la.
Te ku liggéey mën na koy wettali ko sax.
Waaw.
100 francs si dem nga jënd rek.
100 francs, waaw, mi ngi noonu. Boo jëlee si dégg yi mu jariñ la.
Ku amul liggéey.
Xas mi tamit day faj moom tamit.
Moo gën toog di wax ci nit ñi rek.
Waaw.
Toog ci ban mbedd yi.
Mi ngoog.
Wutal si dem 100 francs rek di lekk rek jëmale déwén.
Jëmale déwén.
Kon daal si dem lu tax moom santul si kon wala si la sant?
Si dem déedéet, si dem moom seex.
Waaw.
Garab gu am dégg rek naam ñas lañ koy nuyoo.
Naam ñas.
Waaw, mën nañ wax ne mooy santam.
Mooy santam.
Booy ñëw, waaw.
Ah, si dem moom kon daal mais du dox ci bayre moom kaaraange rek.
Moom ah kay, moom mooy 1111 yi ma la wax.
Ñaar yëpp. 1111 yi.
Waaw, xob yi nga boole kook li nga xam ne mooy fii jii di xaa 1111, moom si wàllu bayra lay dox. Dégg yi mooy dox si wàllu kaaraange ak li nga xam ne si ne mooy xas mi. Bu dee reen bi wàllu rab, am na xaatimu Suleymaan bu muy àndal, ku si naan sangu si bu soobee Yàlla lu rab bi tëtë dana génn si yow si kàttanu Yàlla incha allah te du del si waat.
Macha allah, kon daal fii mooy si dem.
Fii mooy si dem bi.
Xaaral ma joxewaat numéro bi balaa ñuy sori. Bindal numéro sëñ Moustapha Lo borom forna bi. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci saal bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir, Tektal mooy daw. 77 141 37 55, 77 141 37 55, 77 141 37 55, 77 141 37 55. Beneen bi 76 662 75 75, 76 662 75 75. 75 nag 7 ak 5 la ñaari yoon, mooy ku déggul daaj pour bu ko bëggee bind te mu bindal la 65 ak yooyu te da ko indil problème. Sëñ Moustapha Lo borom furna bi nekk ci Géejawaay stade Ndiarème, nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam telewul dara te mën na lépp. Bu nekkul foofu nag moo ngi Louga ci àll bi, Ndaam Loo Kër Giri ah.
Kër Giri, waaw, Ndaam Kër Giri.
Kan mooy Giri?
Maanaam dëkk bi lañ tudde Ndaamu Kër Giri rek.
Kër Giri.
Mag ñee ko tudde, waaw.
Ah, Giri moom xamu leen kan la de. Ci paa yu njëkk la. Kon daal Ndaam Loo Kër Giri dina lijjantiwaat histoire bi ci wetu Louga, parce que man nag di leen wax région Louga bii fi laa bokk, te fii dañ ne suuf si dafa baax. Te man ñu ngi juddoo Kër Matar Diop, région de Louga, département Kébémer, arrondissement Sagata, 9 kilomètres ak Sagata, 12 kilomètres ak Daaru Marnaan, dëkku Matar Xaar ak sëñ Modou Diop.
Ñu ngi ñaanal sëñ Modou Mokhtar, Yàlla taas ñu ci barkeem. Sëñ Maam Thierno Mbacke mu Daaru Musi yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ñun ñoo ñooy suñu mbokk, foofu lañ bokk. Waaw, kon nu ñuy def, sëñ Moustapha, dañu delluwaat saal ba de. Daa mel ne sonn nga de, yaa ngi ñàkk.
Waaw, nañ delluwaat saal ba, waaw.
Mais mbaxana mi moom chaque jour boo def émission moom ngay sol de, bagage yi ci la nekk.
Mbaxana mi, waaw, mbaxana mi moom daa am yuñ si def.
Bu ko jigéen ñi fóotee du yàqu?
Déedéet, du yàqu. Waaw.
Waaw, kon boo leen gis mu ngi di sol, gis ngeen sëñ Moustapha Lo bi muy sol, beneen sëriñ ba sëñ Abdou Lo la ñuy sol, ñeneen ya ñuy sol, dee leen xool rek noonu, dog di toppandoo rek mooy loolu. Sëriñ da ngay jàngi wuti bett nit ki ne ko ñu dugg ci àll bi, mu mën laa indil garab bi, bii mooy lii, bee mooy lee, bee mooy lee, décortiquer ko, décortiquer ko bu baax a baax, nga xam tamit même bu données yi changé, nga xam ne mi ngi changé. Barke Rasulaay. Sëñ Moustapha Lo, kon ñu dellu saal ba.
Ñu dellu saal ba.
Waxaat ak askan wi, ndax yow kontaan nañ ci ñëw gi ñëw ci Louga.
Waaw, kontaan nañ ci lool.
Àdduna wërngal këpp, kon continuer leen abonné Tektal TV, bës furus ak cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Tektal TV ak émission Tektal, ñu gën ko yaatal, xewal dikk, loraange dakk. Ñu dem dellu saal ba te ñëwaat. Jërëjëf, sëñ Moustapha Lo. Ah, lii de gis nga, ñëw nga, jaar nga ci rat, jaar nga ci sump, jaar nga ci dugóor gu ndaw gi.
Dugóor yu noor.
Dugóor gu gudd gi. Jaar nga ci seng. Jaar nga ci kër ba ñëw tëje ci sidéem.
Si daqaar.
Ak daqaar yëpp doon.
Ak guy, waaw.
Ak guy ak yëpp, guy gu rafet gi.
Waaw.
Jaar ci sidéem, man sidéem moom dafa ma neex parce que Damay bëgg ñiy wax ci nit ñi di jëw ak yooyu, da leen di wutal potu sidéem rek jox leen ko, ñu am lu occupé.
Wallaay, sidéem.
Comme dañu am temps moo tax ñuy wax ci nit yi rek, ñu nekk di yëy sidéem bi rek ba fàtte leen war a wax, parce que ay jëw ak yooyu da lay yokk bàkkaar tamul sens. Lii nii loo jàng la wala góor gee leen ci tete ba nga mën a tiim garab expliqué, gis tiim garab expliqué, te loolu ñu bari mënuñu ko quoi.
Waaw Seex, kooku moom góor gee ñu ko jàngal. Ndax góor gi moom xam nga dafa nekkoon ak mooy mag mi ma lay wax. Muy nitu Yàlla koo xam ne si ne ku mag la, mu ngi sa kii ba ñu denc si jumaa ji. Wax dëgg Yàlla mu jàngal ko wàllu reen, wàllu garab, garab yu bari yum xam si li ma wax nee na moo ko xamal te moo ko waxal it njariñ yi nga xam ne si ne moo si ne. Yi mën a ànd ak alxuraan ak liñ koy composé léegi lépp moom moo ma ko jox. Ne ma garab gii si lii lay dox, gii si lii lay dox, ba tax ñu maîtriser ko. Lépp loo xam ne si ne wax nañ la ko si garab rek, boo ko defee da nga gis njariñ li incha allahu rabbi. Te garab guñ la wax ne lii nga koy booleel, boo ko booleeg loolu, boo ko jëfandikoo di nga gis njariñ li si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax am na ñoo xam ne si ne dañ lay jox secret, mais secret ba dëgg-dëgg duñ la ko jox. Te nit nag booy génnee njariñ di ko jox jaamu Yàlla yi, na nga leen jox njariñ loo xam ne si ne buñ ko jëfandikoo Yàlla defal leen sa sutura, nga jox leen lu wér, bañ leen a jox lii di tëye lii, loolu amul benn njariñ, kon jërul woon nga koy jox. Waaye ñun moom buñ demee ba lay jox lu wér lañ lay jox, te liñ lay jox boo ko jëfandikoo Yàlla defal la sa sutura incha allah.
Incha allah. Jërëjëf sëñ Moustapha Lo borom fourne bi, dégg ngeen kon li mu wax, mooy du jaahil boo xam dafa ñëw rek toog di wax, dafa xam li muy wax, man li muy def, te kafu ci, foowu ci, réewu ci, jël liggéey bi jox ko guddeem bëccëg suba ngoon. Ndax lan la? Gis na ne faj ak ñaan, jaamu Yàlla gi ci nekk, fay gi ci nekk, lépp ngi ci biir. Kon di dimbali nit ñi te Yàlla tax mooy loolu. Bu ko neexee nag laaj milliard, parce que nit ñi nelaw ngay wuti xam-xam, nit ñi football ngay wuti xam-xam, nit ñi lekk ngay wuti xam-xam, di ci sonn, doo ñëw nag di ko wanteer ci nu mu gën a kii. Te mi ngi ni fu mu toll mi ngi wax ay yu baax na la defee ko nii ndax mu jariñ la lii. Kon kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Moustapha Lo, ñu ñëw ak yow ci wàllum sarax. Sarax lan nga la ci mën a digal? Da ngay dégg ñu naan nit ki mën naa saraxe, sarax bi tëj ko. Nit ki mën naa bañ a saraxe, mu yàqal ko lu bari. Te ku xamoon sa sarax rek am jàmm, te xam sa sarax jafe. Lan mooy sarax?
Waaw Seex, sarax moom day loo xam ne si ne suñ borom moo ko digle. Muy loo xam ne si ne lu mën a fanq dee la, lu mën a fanq balaa bu waroon a dal sa kaw la, lu mën a fanq tey mënoon ngay génn di voyager, Yàlla dogal ndog war la dal si yoon wi wala sa oto war a am problème, avant ngay dem nga génnee sarax te Yàlla tax. Ndax innama nut'imukum li wajhillaahi la Yàlla wax, laa nuridu minkum jasaan wala sukura. Yàlla nee na booy génnee sarax na nga ko def te sama jëmmu tax, na nga ko def te yaakaar si fayug Yàlla dong. Waaye Seex, dafa am beneen boo xam ne si ne dafa laxasu si biir sarax, mooy saraxu rawxaan. Kooku mooy rawxaan bi nga xam ne si ne moom la Yàlla tàggat mu ànd ak nit ki. Tey rawxaan boobu mën laa defaral, mën laa yàqal.
Rawxaan boobu la mag ñi di wax ne tey nit ku si ne war ngaa mën a fexe ba xam sa saraxu rawxaan boobu nga xam ne moo ànd ak yow. Ndax boo ko xamee di ko génnee weer wu ne wala 15 jours yu ne, bunt boo fëgg mu ubbeeku, loo dëtmal mu ubbeeku, loo yaakaar Yàlla defal la sa sutura mu sotti. Tey loo doon wutee dana la yomb, Seex. Waaye tey saraxu rawxaan boobu boo ko dul génnee, lu la neex nga génnee, baax na ndax danga sa wut Yàlla. Ndax Yàlla moo ne sarxe leen te tama tax te yaakaarte fayug Yàlla. Loolu mën nga ko si am, waaye pour li nga bëgg sa mbiru àdduna mu mën a dox nga mën koo am, faw maanaam ngay génnee sa saraxu rawxaan bi nga xam ne si ne moo ànd ak yow, dëppoog sa tabian, faw nga koy génnee. Bu ko defee maanaam sarax boobu noonu moo lay jural loo dugg mu sotti, say buntu ubbeeku, rawaan bi dootu la yàqal, au lieu que mu lay yàqal wala muy tëj, day ubbi say buntu yépp.
Macha Allah. Kon ñu fonk sarax bu baax, waxuñu maye nag, mais saraxe. Saraxe nan la gëne?
Seex, sarxe moom li si gën.
Saraxe wala saraxe ngoon valable?
Saraxu ngoon valable na, waaw.
Ba timis valable?
Ba timis valable na, Seex. Amul, waaw, amul heure boo xam ne si ne valable, parce que am na sarax yoo xam ne si ne sax yow sa bopp boo koy génnee, waroo koo génnee te timis gi duggul. Da ngay bàyyi ba timis gi dugg nga saam def li ngay def, après nga génnee ko, si lay gën a gaawee pour faj soxla ki ngay liggéeyal. Waaw.
Mais dama dégg ñaan lundi ak jeudi dafa mu gën a rafet.
Waaw kay, lundi, jeudi ak vendredi. Ñetti fan yi moom, Seex, lu rafet la si génnee sarax. Am na ñoo xam ne si ne duñ toog àjjuma mukk te génneew ñu sarax ginnaaw bi ñu jullee jumaa ba pare. Am na si nag ñoo xam ne dañuy xool lu ñu wax leen seen saraxu rawaan. Chaque àjjuma buñ jullee ba pare génnee leen ko, buñ jullee ba pare ñu génnee ko. Am na ñoo xam ne nag li ma wax léegi dañ koy def rek te Yàlla tax. Incha Allahu rabbi.
Ñi génne nàkk, yoo xam ba nga doonee xale ba léegi kër googu ñi ngi génne nàkk di saraxe par àjjuma buñ jullee ba pare. Loolu lu mu leen di jural moom ci njëriñ?
Waaw, maanaam am na ñoo xam ne, Seex, dañ leen di digal ne kër gi rawxaan rab bi fi ne dafa bëgg chaque àjjuma ngeen di génnee nàkk. Bu ngeen bëggee jàmm di fi am, jiboo du fi am, te jiboo di fi am, jàmm di fi am, te problème bañ a am ci kër gi, dee leen def chaque àjjuma ngeen génnee temps si nàkk, wala ngeen jënd nàkk rek, ceeb wala dugub, ngeen kii ko, ngeen sarxe ko, incha Allah. Waaw.
Kon fonk leen sarax bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Moustapha Lo, dégg ngeen ni ñu ko waxee. Lii mooy coono yi ne daj ci émission yi. Dañuy def bay ëbbali sonn, ndax lan? Bëgg ku ne foo mën a toog. Ci Amérique, ci Espagne, ci Italie, ci Allemagne, nga toog fi nga toog ak sa wéetaay, ngay seetaan Tektal TV, xam ne sëriñ bi ñu la indil du n'importe quel sëriñ, du naxaatekat, du borom fit, mais kuy wax njariñ la. Boo demul woo ko sax mu ñaanal la, mais ci biir wax ya muy wax nga mën cee jariñu fa nga toog ak sa njariñ, sa njaboot. Kon lii mooy njariñal émission Tektal, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi kuy sport nag bëgg ci tekki sport.
Sport, waaw Seex, booy sport bëgg see tekki moom, lenn ngay def mooy nga fexe am ubbeeku gu wér a wér. Ndax Seex, ubbeeku dafa am solo. Te boo amee ubbeeku gu wér gu baax, boo ko laalee lépp looy yóotu dana la yomb, te lépp looy wut si wàllu football bi Yàlla dana la si defal ndam. Am na ubbeeku yoo xam ne si ne li ko tax a jóg mooy ku nekk si wàllu football rek bëgg see yëkkatiku, bëgg ñu dégg ko si, bu ko jëfandikoo si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla dana ko si ubbil bunt, danañ ko si dégg, te si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dana am kaaraange. Ndax Seex, ubbeekoot boo koy jox nit, da ngay fexe mu ànd ak kaaraange. Ndax nit ki doo ko ubbil bunt boo xam ne si ne lépp koy dëj ma, lépp koy jox bopp ba pare doo ko aar. La koy wut ci am na loo xam ne si ne gàllankoor ko moo tax mu jóg. Léegi nag bu fekkee ne amul kaaraange, léegi nag maanaam bu ko lépp wutsee, la koy gàllankoor bu agsee, pexem day sotti ndax doo am kaaraange. Loolu mooy waral nga gis koo xam ne si ne dañ koy dégg 2 mois, 3 mois, mu nga dégg ne am na gàllankoor wala am na jafe-jafe wala lii dal na ko. Fekk dafa wut ubbeeku ba ubbeeku ko wuy si ko te wutul kaaraange gu ko aar. Moo tax toujours ñaankat buy defal nit ubbeeku, kaaraange la war a jiital ba pare doog a def ubbeeku.
Jërëjëf sëñ Moustapha Lo, comme li mu wax leer na ci ubbeeku ak kaaraange. Bayre bu saf-saf nag yaa ngi ko ay ba léegi?
Waaw, bayre bu saf sap, Seex, bayre foqet bi moom.
Foqet, waaw.
Waaw, fu ne lañ koy laaj te fu ne lañ koy tagge. Waaw, sama benn xarit bu ne Brésil nee na ma ba ma ko amee ba léegi moom sama bagage dootu taxaw. Ma ne ko alhamdulilah. Ndax waaw, nee na ma moom damay jaay ba tubaarkàlla. Nee na ma am na marché boo xam ne pour sax nit ku ñuul am fa place yombul, waaye moom fi ne am na fa place. Ndax liggéeyam tubaarkàlla dox na bu baax a baax. Ma ne ko yal na Yàlla xeeb dolli, loolu la ñuy ñaan. Ndax Tektal moom wax dëgg Yàlla lañ fay wut mooy tey nit ñi ku ñu woo mën a am njariñal li nga xam ne si ne moom la ñuy sonne. Ndax it mbir moom boo si nekkee da ngay fexe nit ku la woo nga ñaan Yàlla, Yàlla defal ko sutura ba soxlaam bi mu am Yàlla faj ko, Yàlla saafara ko. Te loolu li koy maye nag mooy yow mi koy ñaanal nga def yitte.
Te li ngay dugg nga xam ko, te nga ñaan si Yàlla mu defal la si ndam, te nga teg ko si lu leer.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha Lo, li nga wax leer na nañ. Nit ki moom kon bàyyi xel bu baax looy dugg ak looy def ak lépp. Sëñ Moustapha Lo, borom ndigg yi metti bëri na ci dëkk bi de, te dem na ba amatuñ ci yaakaar ku ko mën a mocc mu rëy.
Seex, ndigg yi metti moom yor naa si fas goo xam ne si ni barki démb laa ko mujj yónnee Italie ak Espagne yépp ba Amérique, bëri na daal dëkk yu muy dem yoo xam ne xam nañ ko, waaye képp ku ko jot si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla mën na laa defal sutura incha allahu rabbi. Ndigg li lu mu doy lu mu garaaw garaaw, bu dee mosoo see gaañu ba yax gi am problème, bu fekkee ne métit kese la, boo takkee fas gi di nga tàqalikoo ak moom si kàttanu Yàlla.
Ah, bu dee ko football daanu ci wala.
Waaw, bu dee yax gi dafa am problème nag, dafa am lu muy àndal loo xam ne dañ la koy jox nga ko ciy diw.
Jërëjëf sëñ Moustapha Lo, waxtaan bi wax dëgg Yàlla mi ngi am solo bu baax a baax a baax. Léegi kii yaakaar muy tas nag ba dootul am yaakaar, boobu yaa ngi koy mën ba léegi?
Waaw Seex, kooku moom li ko ëpp li koy def mooy wàllum cat. Bu demee bu bëri sa yaram ba fees, toujours buntu boo dëtmal day tëju, loo yaakaar day tas, luñ la dig sax doo si mën a jot, da ngay am problème. Maanaam kooku nag da ngay wut li nga xam ne si ne mooy sangatu cat. Boo ko defee, boo sangoo lépp wàcc rek, sa buntu ubbeekuwaat incha allahu rabbi si kàttanu Yàlla, te lépp luñ la digoon muy yàqu bu ñëwaatee day sotti incha allah, day ànd. Waaw, bu cat bi wàccee rek da ngay gis ne da ngay ubbeeku bu baax, te yaram wi da ngay sentir ni muy woyof.
Léegi ku la yoreel bor nag, mu leer na ko bu jotee ci bor bi rek bamba maas, mais mënu ci jot, te ki ko yoreel bor bi mënatu koo jot, bu ko woo du jël, kooku mën nga ko defal loo xam day woo mu jël sa kanam. Def ko pare.
Seex, waaw, kooku moom am na lu ñuy liggéey si wàllu paaka. Paaka bu bees ngay wut boo xam ne musta dagg. Am na nga bind si turu ki ko yoreel bor bi. Am na benn ñetti baat yoo siy bind yoo xam ne ay turi rawaan lañ. Bu ko defee nga tiimale ko si gaz wala si fourne rek di werd li ngay werd. Kooku Seex, boo ko defee 2 fan balaa ñetteel ba, si kàttanu Yàlla, bu Yàlla nangoo, borom xaalisam daañ ko ko fay incha allah. Ak lu bor ba yàgg-yàgg Seex, incha allah daañ ko fay bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Moustapha Lo, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Léegi concours tam yaa ngi ciy man ba léegi?
Waaw, concours moom Seex, wax dëgg Yàlla ñu ngi si am ay résultats yu kawe kawe kawe. Parce que bac bi passé rek Yàlla dimbali nañ ñu si, am nañ si résultats yu bari yu kawe sax. Mooy càngat gañ si daan joxe rek, li ngay sëlmoo ak li nga xam ne si ne moom ngay sangoo, incha allah boo ko defee concours bu mu manti doon, boo sa demee Yàlla dana la sa defal ndam incha allah.
Incha allah.
Si kàttanu Yàlla.
Ku mënul yor dara lu daje nag, loolu loo ci mën?
Waaw Seex, kooku am na ñoo xam ne seen loxo day senn, mënuñu yor dara. Kooku am na loo xam ne si ne da koy raxasoo 3 fan. Bu koy raxasoo rek, lépp lu mu yorati dana toog, dana ko jural njariñ, te du ko dugal si loo xam ne si ne du ko jural résultat. Loolu mënatu la nekk incha allah.
Seet nag noonu dafa moom yaa ngi ciy tax ba léegi wala?
Waaw, seet moom Seex, bari na ñoo xam ne si ne wax dëgg Yàlla dañ leen di seetal, wax leen, waaye dañ naan li ñu wax lu wér la. Te tamit seet moom boo koy def da ngay fexe jafe-jafe bi nekk si yaramu doomu aadama ba gàllankoor ko ak mbiram yi nga xam ne si ne moo ko tëj, nga fexe boo ko seetalee nga wax ko yi nekk si yaramam incha allah, defal ko si ñaan Yàlla jàppale ko.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha Lo, kon kontaan nañ ci li ñëw ci Louga. Gërëmal ku la neex, santal ku la neex, ma joxewaat numéro bi.
Waaw Seex, ñun wax dëgg Yàlla kontaan lool lañ am, contentement bu mag a mag, déplacement bi ngeen def ñëw. Wax dëgg Yàlla di leen masawu bu baax a baax coono yi, ndax Louga jegewul. Waaye mooy la ma waxoon rek, di leen ñaanal rek jéego bu ngeen seqi rek muy ak ubbeeku ak kaaraange ci barke alxuraan. Yàlla ubbi leen ni mu ubbee asamaan, aar leen ni mu aare asamaan ci barke alxuraanul karim. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di kontaanaat bu baax, di feddali suñ cofeel ak suñ wax dëgg Yàlla kóolute ak si Tektal TV. Ndax Tektal TV moom wax dëgg Yàlla ñun bañ ko jàppee ba tey gisuñu si lu dul njariñ ak résultat ak maanaam li nga xam ne si ne mooy doxal yoon. Ndax nit it loo nekk di sa liggéey ak lu mën a xewit na nga ko teg si yoon, te Seex bañ la xamee ba léegi liggéey bi si yoon nga koy teg. Te képp koo xam ne si ne jëriñul nit ñi, jëriñul askan wi, bu ñëwee ñëwaat doo ko gisaat Tektal. Ndax Seex li ko ñor mooy njariñu askan wi, waa Tektal li leen ñor mooy kuy indil askan wi njariñ, waaye bëgguñu kuy lor askan wi. Loolu moom ñun xam nañ si dara. Ndax tey bu fekkoon ne képp ku yëkkati xaalisam jox ñu ko du jot garabam, Seex duñu teg fii tey ñuy wax, ndax loolu moom xalaatu ko si àddunaam. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiix ak barke xéewal, di ñaanal bu baax a baax Elimaan Ba, Yàlla aar ko bu baax, sàmm ko, ku ñuy jàppale si liggéey bi bu baax a baax la. Omar Ba tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax, ku ñuy jàppale la.
Moustapha Ndiaye sa Dakar, ñu ngi koy sant bu baax a baax moom tamit, di sant bu baax a baax imam Khalifa Lo, imam Mbaye Lo, wax dëgg Yàlla di suñu way jur bu góor, moom tamit taxawuñu si bépp côté. Di sant bu baax a baax it ki nga xam ne si ne moo ñu jàngal, yar ñu, jàngal ñu alxuraan, muy Oustaz Youssou Lo sa Mboora. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm soxna yépp, di wax ne wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, kooku mooy sëñ Moustapha Lo, borom furna bi. Mu ngi doon am ci Tektal TV. Gërëm nañ leen bu baax a baax ñiy seetaan. Gërëm na yoon mujj ci biir émission bi. Balaa boobu maa ngi gërëm Ousseynou Ly Allemagne, Cologne. Ousseynou Ly Allemagne di sama xarit bu baax, di ku dëggu, ak tamit Dieynaba Diabaté, Ñaaña Dia, Mami d'enfant Allemagne, Mami d'enfant France, Ñaaña Dia Allemagne, Düsseldorf. Di jaajëfal tamit Sayer Fall Espagne, ji Binet nekk fële ca France, ak tamit Sayer Fall Espagne, Fat Diop Amérique, Mor Samb Amérique. Gërëm nañ ñu bëri daal ñoo xam ne que ku lim rek da nga jum. Nabou Diop Ñas, ñëpp ñi nga xam ne que ñi ngi bëgg lu baax rek, yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax. Gërëm nañ Amir Abo fële ca Dubaï, AA10, sunu xarit borom baax, yéen ñu lu rëy. Amir Abo ak tamit Kab Fall. Amir Abo di taalibe Serigne Touba Xaadim Rasoul, bëgg Tektal, bëgg ñu am yéene bu rëy bu kawe ci ñun. Xam nañ fi nga ñu teg te xam nañ sa yéene ci ñun, yal na Yàlla barkeel. Kab Fall, gis nañ yéene ak Pastef bi. Fatou Cissé FC Création Dubaï, kontaan nañ bu baax a baax a baax, ak Absa Thioune ca Dubaï, yéen ñëpp gërëm nañ leen bu baax a baax, ak Cheikh Omar Anne. Yoon bu mujj ci biir émission bi jox leen ko léegi, ñu jox leen ko numéro Serigne Moustapha Lo, 77 141 37 55, 77 141 37 55, 76 662 75 75, 76 662 75 75. Serigne Moustapha Lo borom furna bi, numéro am na WhatsApp, nga fekk ko ci Géejawaay, Stade Ndiarème, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Émi kii équipe technique bi la àndaloon moom docteur Wade bu Casamance nekk ci, Baye Massamba Diop nekk ci bu Derklé, Xarmat nekk ci, Petit Sow bu Thiès nekk ci, Gaw Sow, Maam Thierno Badiane ànd ak ñun, Pierre Hussard gërëm nañ ko, Soxna May Diop ci réalisation bi. Émission Tektal la woon ak Cheikh Talif doon invité sëñ Moustapha Lo borom furna bi. Loolu dikk loraange dak. Gërëm nañ sëñ Fallou, Seynabou, soxna May Diop ak soxna Fat Jaxate ak ñëpp, ak ñaaña ak ñëpp, gërëm nañu baax a baax a baax a baax, ak kii di nga maam Jaxat ak ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Tektal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraange dak.